Dal leen ak jàmm, mbokk internet yi safoo di seetaan Buzz M TV. Le 30 décembre nekk date boo xam ne ñu bari ñu ngi doon xaar ana lan la si Ousmane Sonko di waajal. Waaye nag ñoom nag ñu ngi xamle que ne nag dañ ci amal ab cérémonie pour investir candidat bu Ousmane Sonko le 30 décembre 2023. Ñi ngi koy amale nag terrain ak APES Parcelles Assainies. Kon kii di président Ousmane Sonko, ñi nga xam ne nag ñoo di mouvement bi ànd dooleel kii di Ousmane Sonko, ñu doon def ab conférence de presse niki démb, daal di nañ fay xamal que ne nag datu 30 décembre nekkul lenn nag lu dul nag bis bi nga xam ne nag si la ñuy investir candidat bu président Ousmane Sonko. Fi ñu koy amale nag moo di terrain ak APES bi nga xam ne nag mu ngi nekk Parcelles Assainies. Ki nga xam ne sax moo di Ayib Daffé daal dina si yëkkati ay kàddu ak El Malick Ndiaye, ñuy xamle que ne nag ñu ngi siy woo ñëpp, patriote yëpp nag ñu daal di génn def ko bisu feet, daal di fay teew ngir nag fësal seen candidat bii di président Ousmane Sonko. Beneen xibaar, ki nga xam ne nag moo di Siré, moom mi nag nga xam ne dafay faral di def ay chronique nag, moo yëkkati ay kàddu nag jagleel ko kii di président Macky Sall. Mooy xam ne que ne nag kii di président dafa ñàkk ay conseil, surtout nag lu jëm si moom ak Ousmane Sonko. Digganteem ak Ousmane Sonko daal, ñi nga xam ne ñoo ko si doon conseil, conseil yi ñu ko si doon def baaxul, yi ñu ko doon jox ba moom président Macky Sall sax nag moom gis na ne que nag dafa mere bu baax a baax ñi nga xam ne ñoo nekkoon si ginnaawam di ko conseil moom mii. Ndax kat nag moom bëggutul sax gis ñi nga xam ne doon nañ ko conseil moom président Macky Sall. Mooy xam ne que nag ba léegi dafa def erreur bu mag a mag a mag tamit si ñàkk déglu kilifa yi, li nga xam ne nag doon nañ ko digal mu bañ ko def. Li xew daal moom digganteem ak président Ousmane Sonko, moom Macky Sall daf si perte bu mag a mag a mag a mag. Nekk kàddu yi ki nga xam ne nag moo di Siré di def ay chronique, kàddu yi ni mel la daal di jël jagleel ko kii di président Macky Sall. Digganteem ak président Sonko daf see perte li nga xam ne bëggoon na ko si amul. Conseil yi nga xam ne nag soxla woon na ko, ñi ko doon jox ay conseil nekkul ay conseil yu baax.